Allahu sunu xalif di al imam Ahmadou Baro Njegéen fii ci notaire, di xalifa Serigne Mouhamadinil Munir al Quran. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, moom it yal na Yàlla bàyyil ñu ko sunu kanam. Wante it di ñaanal Serigne ba, macha Allah, Cheikh Mouhamadoul Mounir al Quran, nga xam ne tabarakallahu ci jamono ji ñu toll ci la Yàlla tabarakallahu dafe woon la gën ca moom, mooy jëlaatu ruuxam bu sellu boobu, tabarakallahu mu jël ko ci weeru alquran. Waaye it tabarakallahu moom mi nga xamante ni bii léppam quran la woon, Yàlla jël ko ci weeru alquran. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yeesalal ñu yërmandeem Sëriñ Muniru alquran, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla xaare ko aljanna, waaye yal na Yàlla tabarakallahu woyofal suuf macha allahu ci kawam. Ñu ngi sàkku ñaan ci moom, képp koo nga xamante ni rek soppeem nga woon, ñu ngi lay bàyyiloo xel bésam boobu fa tabarakallahu Sëriñ Muniru alquran. Loo mën ci ay ñaan, loo ko yéene rek tabarakallahu ñu ngi koy sàkku ci yow, ndax itam nag macha allahu léppam Yàlla la woon, léppam diine la woon, waaye léppam alquran la woon. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax nag fa tabarakallahu, di am mbégte ak tabarakallahu tawfiq ci toogaat tabarakallahu fii ànd ak tag yéen ci seen jotaay lépp diine. Mbokk yi, Yàlla daal la mu waxoon rek mooy saari'u ila magfiratin min rabbikum. Waaw, saari'u ila magfiratin min rabbikum. Koor gaa ngi noonu, la ma ci dëxëñ mu ngi noonu ci ay fa tabarakallahu xéewal. Kon nag njëkkante leen ci li nga xam ni moo leen di jural fa tabarakallahu njëggaluk seen boroom subhanahu wa taala. Waaw, saari'u ila magfiratin min rabbikum, waaye nag wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Yàlla nee na subhanahu wa taala, njëkkante leen.